3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Yéen ñuy suivre seen Lamb TV, tey ñëwaat nañ Géejawaay jël si Baye Fall bi, Alioune Seye numéro 2. Keroog ñu jëloon ko amal ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu si mbappatu démb. Keroog nag amateur yi ak waa diaspora bi dañoo doyalut, ba tax na tey fas yéene nañ koo jël si li nga xam ne dese woon na ko ci mbappat, donte du mën a tënk lépp ci émission bi, mais dina am lu mu waxtaanee ak ñun tuuti. Bu ko defee ñu dugg si mbappat yi nga xamante bi nii ñu doon toj, mu doon reefe bëre ak ñoom, wala ñu doon reefe bëre ak moom Alioune Seye numéro 2, ak aussi tamit ñi nga xamante bi doon nañ toj mbappat te tojuñu arène te nekk si biir làmb ji, te moom mu am déception ci ñooñu. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ci seen Lamb TV. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre seen Lamb TV, ñu dugg ci waxtaan bi. Baye Fall, maa lay siyaare.
Waaw Baye Modou, maa lay ziar, maa lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di ñaanal sunu maam sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, suñu borom xaare ko àjjana yi kawe. Gisoo émission bi passé, maa ngi naan sëñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg te wér. Gis nga tey émission bi tey, xam nga mu demee nii. Waaw, ñu ngi koy masawu Baye Fall yëpp, di ko masawu murit yëpp, waaw, di ko masawu jullit yëpp nag, di bokk ak ñoom naqar. Wax dëgg Yàlla am nañ naqar trop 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 trop, mais sunu borom moo ko sañ, moo ko def. Waaw, ñu ngi koy ñaanal sunu borom xaare ko àjjana yi kawe, boole ko ak maamam barke Cheikh Fall. Ñu ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu mbokk internet yi ñi nekk ci réew mi ak bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, Baye Fall bi am na solo, amati na solo sax laay wax. Commentaire yi sax gaa yaa ngi lay tooñ naa lay da ngaa yaru, mais ku weddi laaj ko gaa yi fi jaar. Noonu la demee. Waaw, di ko jaale monde de la déggal, monde de la lutte sax la ñuy wax, njabootu làmb ak képp ku nekk si réew mi sax, si àdduna bi, ñu ngi koy jaale Sëñ Cheikh Jëmb. Wax dëgg Yàlla, nekkoon koo xamante bi nii xalifa baayam la woon di maam Seera Fall, xalifa maamam la woon di moins di maam Seera Fall. Di ko ñaanal fee mu jógee, fii mu jëm nii, fee mu dem ne yàlla na ko dàqal fii mu jógee, barke maam Seera Fall. Di ko jaale ñëpp ñoo xamante bi nii wax dëgg Yàlla ay taalibeem lañ, wala ay soxnaam lañ, wala ñoo xamante bi nii dañ ko yaakaaran. Di dellu ci aaya ba rek, xalaxal mawta wal xayaata, comme Yàlla moom dee la njëkk a bind comme dund, dañ koy jàppee noonu. Fall, dañuy dugg ci waxtaan bi. Keroog fi nga xamante bi ne yem nañ fa muy si mbapat, daan nga mas nga wàll yaani parcelle mbapat?
Waaw Cheikh Modou, ñu ngi santaat Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayoon ñu def benn émission. Tollantiwaat ko nii, dañuy wax alhamdulilah rabil alamin.
Ndax wax a yombut.
Waaw, wax moom yombul. Ñu ngi ñaan Yàlla musal ñu ci accident làmmiñ rek. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi, ñu bañ ko teg suñu bakkan rek, te bu ko bokk internet di dégloo, jële ci njëriñ, am lu ñu xamee ci Alioune Seye numéro 2. Waaw, doon naa wàlli, wax dëgg Yàlla, doon naa wàlli Parcelle, doon naa wàlli Grand Yoff, doon naa wàlli Pikine, Yëmbal, Malika, doon naa wàlli ci àll bi. Waaw.
Macha Allah, ñu taxaw parcelle, kañ nga fa wàlli yoon, wàlli yoon ak ñan ñoo fa nekkoon?
Waaw, mbapatu parcelle doon naa fa wàlli bi Xaarim Kaje gi di tëgg mbapat yi foofu noonu. Ndeysaan, maa ngi jaale sama rakk, sama xarit Papa Ndiaye Basin. Ndeysaan, mbapat bu amoon jamono jooju, moom fii la dëkk, mais jamono jooju parcelle la nekkoon. Mbapat bu amoon parcelle rek moo may woo ne ma mbapat am na parcelle. Bu ko defee ma ànd ak gars yi dem. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon booy boo xamante ku ma bëggoon la, ko sori woon ci man la. Mooy soog bi amoon fii nii ci arène nationale bi, Ndiaga Ndiaye woowu noonu. Maa ngi koy ñaanal suñu borom suuf suubaa oyof ci kaw moom tamit. Ah, wax dëgg Yàlla, mbapatu parcelle doon nañ fa dem. Mbapat yi neex la woon. Neekaa doon na fa tëgg ay mbapat ci terrain kii bi, waay boo église bi, boo fi mu jàkkaarloo. Ana benn terrain bu newoon ci ginnaaw foofu tamit doon na am mbapat bu rëy. Mbapat yëpp doon naa ci wàll, waaw.
Xanaa da nga daa bàyyi ba Modou dem nga dugg fa jëw?
Non, bon, am na yoo xam ne yu bëri yu ma fa dem nag, tasewuma fa ak Modou. Benn mbapat daal laa fa teyam fekkante fa ak Modou. Waaw, mbapat boobu noonu Yàlla dogal ma bëre. Kan laa bëreel? Am na ku ma bëreel mu daan ma de. Léegi ma toog, jour boobu laa njëkk a gis sax Modou. Moo doon naa dégg turo bi rek. Waaw, mais jour boobu laay njëkk a gis muy bëre. Wax dëgg Yàlla, ma gis ci moom jom, gis sama bopp ci moom. Doon naa ko wax, am na fu ma ko doon wax. Wax dëgg Yàlla, ma gis mu bëree benn xeetu bëre jamono jooju Batika dafa naqare woon affaire.
Wax dëgg Yàlla, te jour boobu Modou Lo Batika la doon bëreel. Ñu bëri bëri bu mat, ndax Batika yàgg naa koo gis muy ñëw fii suñu mbapat bi, suñu koñ, di ñëw fii mbapatu Père Aline Seye. Wax dëgg Yàlla, ma gis Modou Lo bëri moom bëri bu méttee métti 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 après.
Waaw, boobu Batika moo ko ëppoon.
Lool dàqoon ko bëre sax laay wax. Mais Modou newul woon cuune, wax dëgg Yàlla, xam nga, wane fa jom, wane fa njàmbaar. Fi ma toog noonu, fekk man maa njëkk a bëre, fi ma toog noonu maa ngi naan booy bi ma àndal, Papa Ndiaye, ma naan ko: "Yow, mais kii mën na bëre de, kii dëgër ni, kii sama genre gi la de." Mu ne ma: "Kii mooy Modou Lo." Wallahi lazim, mu ne ma: "Kii mooy Modou Lo." Ma ne ko: "Kii de, wax dëgg Yàlla, kii sama bopp rek laa gis si moom." Yàlla dogal mu bëree, Batika daan ko, mu ñëw toog sama wet nii. Xam naa ne ku yàgg bañ la nag. Mu ñëw nii di naqarlu affaire bi nii, di xaw a mel ni kuy jooy nii, affaire yi metti ko. Waaw, xam nga rek mbër ndaanaan day gis ndaanaan. Fi ma toog noonu maa ngi naan ko: "Booy, góorgóorlu rek, affaire yooyu noonu, na nga fexe ba ku la daan ren bu mu la daan déwén, champion nga," affaire yooyu noonu. Xam nga, làmb jooju noonu laa njëkk a daje ak Modou Lo ci géew quoi, waaw.
Suur boobu noonu, yan mbër nga fa jàngat kane ñi ñëw nañ, mais ni ñu daanoo par erreur la? Parce que Batika nettali na ma combat ma Modou Lo bi, nee na ma ba ma koy daan, parce que mbapat des fois da ngay ñëw ñàkk a jekkadi, ñu daan la par erreur.
Waaw, non, bëri nañ bëri bu metti nag, bëri bu am temps bu yàgg sax. Batika, waa ñoom ñaar. Waaw, bëri nañ bëri bu yàgg, bëri bu metti sax. Par la suite Batika daan ko. Waaw, ndax champion fa newoon bëri nañ daal. Champion ni fa newoon bëri nañ, waaw.
Mbapatu Yëmbal, loo ci fàttaliku?
Waaw, mbapatu Yëmbal, li ma ci fàttaliku mooy ko fi Babacar Fass dëkk fële, nu mu tudd, poste courant. Waaw, mbapat bi doon am foofu noonu. Doon nañ fa wàll ji. Wax dëgg Yàlla, champion yi nekk caare yi, caare yi, géej ak gox boobu yëpp doon nañ wàll si.
Côté boobu am na borom ay ñoom Ousmane Diop, Khadim Dia, ay Babacar Diallo, ay ñoom Tonnerre.
Waaw, ñooñu ñun ñoo newoon seen ginnaaw, seen mbapat. Doon nañ waa ñooñu mag, ndax ñun ñoom lañ doon seetaan. Li ñu tax ñu gën a bëgg mbapat, ñoom ci lañ bokk. Ku ci mel ni Ousmane Diop, kooku sama mbëri la bokkoon. Waaw, ku ci mel ni Boy Yaraax, moom moo newoon sama idole, moom laa doon toppandoo. Boo xoolee su may léewtoo di damm tànk nii sax, ci moom, ci loolu la jógee. Ba dëgg Yàlla, ak ñoom Ousawa ak gaa yooyu, ñoom ci ñoon lañ doon roy. Ñooñ jotuñoo bokk géew mbapat, mais doon nañ bëre. Doon nañ bëri ay petit combat, ñoom ñu bëre ci combat yi mag yi. Waaw, mais boor boobu noonu moom doon naa fa bëre, waaw.
Bëri nga fa ak Ahmed Dem, sa génération la.
Waaw, Ahmed Dem maa ngi bëre woon ak moom ginnaaw raay.
Kon bëri ngeen arène, bëre mbapat.
Waaw, bëri nañ arène, bëre mbapat, mooy lame lamb bi amoon bi doon tëgg fii ginnaaw raay, lamb séeréer. Waaw, am na arène Yaamu Sarr, am na beneen arène bu doon tëgg lamb séeréer. Ci biir foofu laa ko daane woon, waaw.
Nga revenir ci combat bi yéen ñaar.
Waaw, ndax moom yàgg na nekk champion, wax dëgg Yàlla, jamono jooju ku weex la woon ci mbapat. Ahmed Dem, waaw. Boobu mu ngi ñuul, xam nga, ceene. Wax dëgg Yàlla, ñu bëre bëre bi xaw a métti tuuti, mais xam nga rek, waaw, bëre bi xaw a tuuti, par la suite ma daan ko, waaw.
Ok, mbapatu Pikine wala du ma ne Géejawaay, ndax fi nga dëkk Pikine.
Waaw, mbapatu Pikine moom, wax dëgg Yàlla, presque sama carrière yëpp presque Pikine laa ko defee. Waaw, ndax samay combat na yu bëri biir Pikine laa ko bëree. Ak ay mbëru Pikine.
Géejawaay day mel ni Pikine ngeen dëkk.
Waaw, non, boo ñun boo xoolee sunu fi ñu dëkkee fii nii, mën nañ boole suñu bopp Pikine, mën nañ boole suñu bopp Géejawaay. Waaw, mais waaw, ci digg bi lañ nekk. Waaw, doon nañ bëre, wax dëgg Yàlla, di wàll ji Pikine. Li ñu wàll ji Pikine nag bëri na. Doon nañ dem mbabatu Mbay Samb, mbabatu Iran kii, Iran seen la defe naa, bi nekk wetu armeel ya. Ci mbedd boobu noonu bu wàcc, boo jëlee kii bi, boo jëlee magasin bi ba ci rond point bi, kii bi, Dominique bi, mbedd boobu wàcc noonu. Foofu tamit doon na am mbapat, doon nañ fa wàll ji. Am na benn mbapat tamit bu papaay boo ñaa tëggoon déggoon. Waa Père de Gaulle. Mu nekkoon mbapat bu rëy. Waaw, mbapat bu rëy. Ndeysaan, jour boobu noonu booy ñaa moo doon bind sax kii, moo doon bind mbëri, moo yoroon kay bi, waaw. Waaw, xam naa boobu jotagul woon, xam naa kii jotagul woon fës ci affaire yi quoi, waaw. Jour boobu noonu làmb ji, premier jour bi seen koñ li fii lañ tàmbale, deuxième jour bi ñu yóbbu ko stade, ndax làmb ji dafa rëyoon quoi. Defe naa 150 000 lañ ci tegoon. Champion yu bëri daje fa woon fa nag.
Ñan nga fa ràññee?
Waaw, bëri woon na trop, ay Modou Diouf Sogaas. Xam nga, bëri woon na, waaw. Waaw, làmb yooyu Yàlla dogal ma jël ko. Waaw.
Wàllu yan ci Pikine jël mbapat.
Non, du benn yoon, du ñaar yoon.
Mais boobu ana gaaye?
Gaa yaa nga fa woon, déggoo la ma la wax. Champion yëpp boo xalaat rek ñu nga fa woon, ndax newul woon làmb bu ndaw.
Ay jaas, keroog dàq jiwuñu la.
Wallaay non, dàq jiwu ma, ndax làmb ji boo xamante ne waa Pikine ñoo ko tëgg, Père de Gaulle, làmb jooju day am sécurité. Làmb ju mag la woon. Làmb ji presque boo xoolee ponkal yi bëri, man maa leen daan.
Ok, peleña bi mi ngi fa woon.
Peleña ban?
Paate Bal.
Non, Paate Balde newu fa woon.
Ok.
Waaw, Paate Balde newu fa woon.
Da ngaa jëw.
Non, pas jëw sax. Jamono jooju naqare woon na affaire ba nga xamante ni Paate, waaw, Paate doon na ñëw wàll fii nii. Wax dëgg Yàlla, jàpp gars yi di daan. Mais suñu kii mu ne non, ponk yi laa soxla, ndax moom tamit xam nga ndaanaan la woon, wax dëgg Yàlla. Mais mbapat Pikine boobu mbapat bu neex la, bu nekkoon mbapat bu mag la woon. Wax dëgg Yàlla, ma ñëw xam nga wane fa jaloore. Boo xoolee waa Pikine, li tax sax ñu am gën a am cofeel ci man, mbapat yi ma doon bëri foofu noonu di fa def ay jaloore moo waral loolu. Am na benn mbapat tamit boo xamante ni mouvement arc-en-ciel ñoo ko tëggoon. Ci diggante école fii fi ma bëri woon ba ñu dàqe ma ak jaase bi. Waaw, boobu tamit mbapat bu mag la woon. Ndaanaan yu bëri daje fa woon, wax dëgg Yàlla. Mbapat boobu tamit Yàlla dogal ma bëree ba final. Mbaye Guèye Junior. Moom tamit ci champion la bokkoon. Xëy na Waaw, ndaanaan la woon.
Junior xam naa ko.
Ñu bëri ma ak moom. Voilà, champion la woon. Xëy na moom tamit làmb ñu mu làmb ñu mu yoreel bor la. Waaw, ñu amee bor la, làmb war na ko fay, wax dëgg Yàlla, mu ne woon champion. Waaw, làmb jooju ñoom Fallaye deux ak ñoom Modou Diop Sogaas mi, ah, ay ñoom Naaru Sogaas, xam nga. Champion yu bëri ñu nga fa woon. Waaw, ay champion yu bëri ñu nga fa woon. Xam nga rek xel moom mooy fàtt, doo mën a nekk di kii nii, mais ndaanaan yu bëri ñu nga fa woon, ndax nekkul woon làmb yu ndaw. Làmb yu mag yooyu ponk lépp dañuy wàll si. Yàlla dogal ma bëree ba final maak Mbaye Guèye Junior. Xam nga rek, waaw, nekk fa mu jël sama tànk bi 14 fois bu mujj ba naa ko. Da ko yëkkati ba ci kaw, may foo. Par la suite xam nga naa ko ci biir bëree bi mu daan ma. Am yoon noonu la demee, waaw.
Ok, kan nga gisoon ci mbapat mu ciy prouvé te tojul arène?
Waaw, bëri na loolu moom, su ma ko naree lim moom, xanaa fii la ñuy fanaan.
Ñi làmb fayut.
Waaw, ñi làmb fayut. Ñi moom am na ñoo xam ne moom làmb mosal na leen, mais am na si ñoo xamante ni maanaam lu ñu coono ci mbapat la arène fayu leen ko. Waaw, Babacar Fass, Babacar Diallo, xëy na làmb am na lu mu ko mosal tuuti rek, mais làmb fayu ko. Maa ngi fàttaliku ndeysaan am na suñu mbapat yi ñu doon tëgg fii nii. Babacar Diallo koo mos a fekk ci géew rek ak loo mën a bëre di nga ko bàyyi xel. Ndeysaan mu doon ñëw fii nag, da doon ñëw ànd ak mbooloom, day ñëw daan ñëpp. Xam nga am na si ñoo xam ne si biir koñ bi lañ dëkkoon sax, Babacar Fass dañ faraloon. Xam nga jamono jooju ma maa ngi lukkeeku nag, xam nga nekk ci affaire yi ci dynamique bu baax, wax dëgg Yàlla. Mu ñëw benn jour rek ma tàllal ko loxo.
Tënk ko.
Waaw, ma tàllal ko loxo, fu mu tourné rek ma ne ko nañuy bëree. Fu mu tourné ba ñu bëree, xam nga mu siisu daal di ñëw. Yàlla dogal tamit xam nga dama waaw. Mu ñëw, wallaay ma boole ko ci lim, mu ñëw jàpp sama tànk bi, lu mu gën a mën a jàpp sama tànk bi, gitaar na lu ne def na ko. Waaw, ma nooju ko mu rëpp.
Mu rëpp.
Waaw.
Ok, Muuma, boo ma dee wax ay mbapatam yoo fekkee, lan nga may wax si moom?
Waaw, Muuma fekkee fii nii sunu mbapat yi ñu doon tëgg fii nii, fii ndax fii mbapat yu mag moo fi am, champion yëpp, ay Boy Sey ak ay Papa Saw ak xam nga fii champion yu bëri dañ fi doon nañ fi ñëw, ay Cek, xam nga ay Douglas. Xam nga ñooñu ñëpp doon nañ wàll si mbapat fii. Mais Muuma boo bëggee dégg dëgg, am na benn jour mu ñëw fii, am na ku mu doon bëreel. Am na benn combat bu mu doon bëreel, dafa jàpp ba mu kii. Mu yuuxu public ba mu kii, mu doog a daan, mu doog a daan. Waaw, mooy gars yi jóg leen ba pare doog a daan waa ji. Non, champion la woon, wax dëgg Yàlla. Non, ndaanaan la woon. Moom kenn amul lu mu kii, xëy na kay xam nga cat rek ak waaw ak lu sunu borom namm ci doomu aadama, mais moom ndaanaan moom foo ko nattu weesu na ko. Ni naan wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara, mais moom ndaanaanam foo ko natt weesu na ko. Mais Moussa Dioum tamit toj na mbapat. Moussa Dioum seetaan naa ko, seetaanati ko. Wax dëgg moo Papa Sow, Moussa Dioum, ñoom ba léegi tamit làmb desel na leen. Ndax li ñu am ni waa Batika moom làmb Batika làmb moom bu ko fayee moom ma non, macha Allah. Batika foo ko laal mu bëree. Batika moom wax dëgg Yàlla làmb waroon na koo compal sax moom. Waaw, mais nag gis nga li jaam di bëgg ak li Yàlla dogal day ute. Mais Papa Sow def na lu ne ci mbapat. Waaw, sama bët bi moom ma ko may Moussa Dioum. Xam nga Batika. Soose bu faas. Waaw, soose bu faas. Ndaanaan la woon moom tamit. Waaw, ndaanaan yi bëri woon nañ, xam nga rek. Ak émission bi nii da ngay sa xel day fattu, xam nga rek, waaw, day tëju, mais ndaanaan yi fi newoon bëri nañ trop trop, macha Allah. Waaw.
Macha Allah, loola bett man la. Lan moo tax sa combat ak Modou Lo ñu ko doon coow mbapat ba ngeen bëri arène te bëriwu leen mbapat?
Waaw, looloo tax nag sunu combat ñu bëre ko kii, ñu bëre ko arène.
Mais mbapat la ko gars yi soxla.
Mbapat la ko gars yi soxla woon, ndax boo doon xool bi mu doon ñëw Géejawaay, day fekk man ma dem ci àll bi bëre wala ma xam nga du ma dem ci mbapat boobu noonu. Damay jékki-jékki ñu ne Modou Lo ñëwoon na fii, moo daan diw, moo daan diw. Yenn saa yi nga dem dabi mbapat, doo leen fekkante. Mbapat bi may bëreeg Balla Gaye fële ne Assane Diouf, moom ci déwén sa. Moom déwén sa ci la bëre si, ci la bëre si.
Moom la daan ñoom Lees ak Elton.
Waa ci non, ñoom defe naa ñoom Elton ak Lees fii la leen daane, xaw ma Assane Diouf ah. Defe naa fii la leen daanee Géejawaay. Mais boobu noonu defe naa jour boobu est-ce que du moom ak defe naa est-ce que du jour boobu lese la bind, defe naa su ma juumul, waaw. Ci déwén sa quoi, moom moo defe naa final la fa, xaw ma dañ koo daan, xaw ma moo daan daal. Defe naa waaw, su ma juumul, waaw.
Noonu la demee, macha Allah, am na solo foofu ñu taxawee ci mbapat ji.
3S Pro.